Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Voilà, maa ngi jokko yow foofu ci Linguère. Dañu am xibaar que ne ci guddi gi ay 2 heures du matin dafa am ay samba boy yu songu Wave bi nekk foofu, daanaka yàq fa lu bëri, jël fa lu bëri. Loolu dafa mel ni yow mbir mi daanaka mi ngi am sa kanam.
Waaw, loolu moom dëgg la. Xam nga léegi ñun dañ doon nelaw, dañoo toog rek dégg teel teel. Après ba ma jékki-jékki rek moo taxaw ci vitre yi. Ma gis ñu yore ay arme di jaabam ci waaw rek si laa dawee woo sama frère bi. Ma ne ko est-ce que xam nga ñu ngi dajji Wave bi. Léegi nag moom, comme moom xam naa ne moom it dafa dëgër fit, moom it dañ ma ubbi bunt bi, bu mu ubbee bunt bi rek.
Sa rakk bi.
Rek, non, sama mag bi.
Waaw.
Léegi moom bu mu ubbee bunt bi rek. Rek waa ji ne ko rek, waa ji daw ak fetal bi nag, bu ngeen génn may rey sa rek, xam nga saaga rek. Ñun ma rek ma xëcc ko nag.
Quand seen kër ak Wave bi ñoo yaakaarloo.
Après bon, comme ñun amoon nañ numéro Mbergane. Bon, ñu woote demul. Léegi nag am na sam benn collègue bu nekk foofu nag, bon, moom enseignant la. Xam naa ne war na yor numéro commissaire bi, si laa ko woowee na ko na woo commissaire bi, ñu ngi dajji Wave bi. Bon, après ñu toog ay 30 minutes nag, si la police ñëw nag, fekk gars yi dem nañ.
Ay 30 minutes ñoom fekk dajji nañ ko ba dem.
Non, fekk dajji nañ ko ba dem, te benn instant bu tamit mi ngi taw. Instant boobu mi ngi taw ci.
Mais léegi ñoom xanaa fekkuñ fa kenn ci Wave bi?
Non, gardien bi dafa dugg si toilette bi, bàyyi téléphone am foofu noonu nag. Léegi nag gardien bi muy génn nag fekk toujours ñoom ñuy gaare. Après moom si la tëbee nag mu daw. Parce que am na beneen boy bi tamit bu doon yóbbu mburu.
Waaw, ci faj ci guddi gi.
Si non, da doon yóbbu xaalis ay une heure et quelque rek, 2 heures mooy rek.
Waaw.
Xam nga ñoom heure boobu la ñu lakk. Léegi nag moom si lañ ko jàppee yeew ko.
Ah, moom mi doon yóbbu mburu, fu mu doon yóbbu mburu bi?
Non, da doon yóbbu xaalis bi, xam naa xaalis bi doon yóbbu pour ah. Léegi da doon yóbbu, da ko doon yóbbu si boulangerie bi.
Ah, xaalis bi.
Waaw, moom mi ngi dëkk si ginnaaw Wave bi rek foofu. Moom it tamit si lañ ko jàppee yeew ko, moom it nangu xaalis. Après naar yi tamit benn instant naar yi wàcc nañ. Di ñibbi, ñoom it tamit ñu jàpp naar yi tamit, xam nga.
Ñoom daal ku romb rek ñu jàpp yeew.
Ku romb daal ñu jàpp yeew pour boole ci waaw bañ def la ñuy def. Après si lañ pare, si lañ daw.
Xanaa ñoom dañoo bëri woon ko?
Non, dañoo bëri woon. Ñii dañoo yor arme bu luur, arme bu rëy lañ yor. Ñu ngi koy sawaay. Ñii kenn mënut a xeex ak ñoom.
Gendarme dafa yéex a ñëw wala nu mu demee noonu? Parce que yéen tey ngeen leen informé.
Waaw, police dafa yéex a ñëw nag ah. Te xam naa ne amuñ tamit policiers yi moom, xam naa ne ñoom ñi njëkk ñëw, bu doon ñoo ñëw rek, non, ñoom dañuy xeex ak ñoom, parce que defe naa trois ñoo ñëw, xaw ma quatre ñoo ñëw.
Trois policiers wala
je sais que amuñu woon, waaw, trois policiers daal, quatre ñoom daal bu ñuy wàcc, waaw, trois la ak chauffeur bi. Mais xam naa ne bu ñu wàccoon, bu ñu leen fa fekkoon, ñii pare nañ pour xeex ak ñoom, parce que ñii yow ñii xam nga te police tamit yoru ñoom yoru ñoom arme. Bu ma leen gisee daal ay pistolet lañ yore ak benn.
Waaw, contrairement ak bandi yooyu tey.
Ak bandi yi, waaw, bandi yi moom ba pare yore 4x4 bu bees sax tamit.
Ah oui, loolu lépp sax seen ngeen leen.
Loolu lépp seen nañ ko, waaw, parce que mu ngi taxaw si vitre yi, xam nga mu ngi taxaw si vitre yi.
Parce que seen kër ak Wave bi dafa jàkkaarloo daanaka.
Ñoo jàkkaarloo ci waaw, ñoom ñaar ñoo jàkkaarloo.
Léegi nag ñoom fi mu toll nii def nañ li ñuy def, yóbbu nañ li ñu bëgg a yóbbu lépp.
Waaw, yóbbu nañ lépp kay, moom kay yóbbu nañ lépp. Moom yóbbu nañ lépp.
Mais est-ce que courant dafa coupé woon wala?
Non, courant dafa coupé woon, exactement, courant dafa coupé woon. Mais après courant ñëwaat
beneen jafe-jafe la.
Léegi xool, maa ngi ñëw, dafay wax kii bi commissaire, maa ngi ñëw dem.
Baax na, waaw.
Voilà, mi ngi xew ba 2 heures du matin jotee foofee sa Linguère. Benn bërëbu transfert yooyu xaalis. Li ci doy waar nag moo di Samba Boy ñoom léegi seen ak sàcc seen i ngànnaay la ñuy yor.
Day armé wu.
Bien organisé.
Ñëw dëgg ba mu ñor.
Comme yi ñuy gis ci film yi daal. Ñëw jël li ñuy jël. Fës ne daw. Daam nag lañ ciy jokkal fu mu nekk nii, ndax mi ngi ñuy toppal affaire yi. Mu ngi may xamal ne kon am na ay témoins yu nga xam ne ñu ngay jaabante ca commissariat ba, ca police ba, ndax pour les besoins de l'enquête, ndax mbir yi mi ngi xew ci 2 heures du matin, maanaam tey ci fajar gi ay 2 heures du matin ci la Samba Boy commettre seen acte bi nga xam ne daanaka doy na waar lool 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 lool. Daam Ndiaye sa Linguère, ñu fës kee ne jokkoo.
Maam maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waa Daam, ci loo ne?
Waaye maa ngi nii di sant Yàlla bu baax.
Naka yi teex yu tey?
Waaw, yeew ab taw rek, wax dëgg Yàlla.
Laata ñuy ñëw ci tës bi ba sàccu démb bi moom, gars yi ñu ngi koy wër ba léegi.
Gars yi dañ koy wër te ne xam naa ne gars yi dañ dem ba, est-ce que duñ dem ba si yàgg sax ñu def opération noppi. Dégg naa ku koy yoole ku ne rek dem mu fexeel la.
Sàcc bi ku teg say pexe. Ngir
Dégg naa mi ngi laaj ci ñoom Mame Mbaye ak ñoom ñu foofa naa ñoom Mbaye kay dem fu mu nekk, ndax nee na ñoo ko jàllee tës.
Déet, man de bu ñëwee sunu kër amul lu mu sàcc sax. Xanaa mu sàcc ma man yóbbu.
Wala mu fekk fa yenn xeetu portable yàgg yi nga xam ne boo ko waddalee sax gars yi waaj na la ñëwul far.
Waaw.
Waaw, yow de comme portable bu nga ko yor.
Ket yooyu de laa yor yi nga xam ne yàgg na lool, wax fa dëgg.
Léeg-léeg day am portable yoo xam ne boo ko waddalee dañ naan kaay for.
Waaw, boo dee ni kenn soxloo ko, dañ lay oon ne la kaay jël.
Waaw, dañ naan kaay jël, waaw.
Mais yaa ngi ci jàmm.
Mbay, ñi ngi sant Yàlla bu baax, ma mbay.
Mais li xew foofu sa Linguère doy na waar de.
Waaw, de doy na waar de. Gannaaw buñ la nuyoo bu baax, nii ñi nga xam ne ñi ngi déglu, li nga ko waxee rek, ci 2 heures du matin daanaka la xew. Kooku noonu gis nga témoignage bi nga xam ne moom la yëkkati, moom ak këram ak fi ñu jëlee xaalis bi noonu daanaka ñoo jàkkaarloo. Dañoo nekk ci ay enquête moo tax mu xaw a yàkkamti lool jamono jile. Lii nag dafa nekk loo xam ne lii lu doy waar la, ndax daanaka ba fi ñu toll nii question yu bëree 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 bëri ñun ñaa ngi koy laaj. Dëgg la, barab la boo xam ne bi dañ fay yóbbante ak di jot xaalis, waaye la ñu fa wax ne jël nañ ko fa ci ay koppar daanaka ëpp na 20 million.
20 million.
Ëpp na ko.
Xay.
Ci ab enquête lañ toll te lépp leeragut, moo tax rek ma jox leen chiffre boobu nga xam ne tey mën nañ cee jàppagum ne ëpp na 20 million ci li nga xam ne lii moom lañ fa jël ca barab ba. Ah, li nga xam ne nag moom mooy ñëw bi ni mu ko expliqué exactement ci scénario bi ak ñi nga xam ne jot nañu leen. Noonu la demee. Ñoom daal daanaka ay 2 heures du matin lañ ñëw gaare seen 4x4, bëri lool nag, encagoulé. Am ñu leen njëkk a gis. Bi ñu leen gisee ci guddi gi, woo nañ police. Xam nga boo xoolee Linguère commune, am na police, am na gendarmerie, am na escadron.
Waaw.
Am na police, am na gendarmerie, am na escadron.
Escadron.
Loolu bi mu amee sax, man li ma doon njëkk a laaj mooy kat ma war a intervenir d'abord. Ñu ne c'est la responsabilité de la police, comme ville la ñu nekk. Police moo war a intervenir d'abord, bu soxlaa gendarmerie, bu soxlaa escadron, ñoom ñëpp woo leen ñu ñëw intervenir pour renfort. Maintenant li nga xam ne lii moom mooy seen ñëw gi ak seen ngànnaay, xam nga Souleymane Faye da lay wax ne borom yet du xeex, du munta xeex ak borom.
Borom
Borom fetal. Tey kenn ku nekk wax ngeen ko, xam ngeen ne ñooñu di ñëw tey, ñun ay jamono da nga daa sàcc sax di dox wala jël ab sareet ban dab la. Waaye léegi ab 4x4 bu bees tàq ngay ànd ak boo xam ne bii simila ak sala mën naa sori lool, mën naa génn dëkk bi.
C'est clair.
Waxuma la jumtukaayu waruwaay bi, mais également sa ngànnaay yi nga xam ne yaa ngi koy indi. Ci ngànnaay yoo xam ni c'est pas proportionnel ak ñi nga xam ne ñi tey ñooy policiers, même bu ñu bëggee tamit day xaw a doy waar lool ci ñoom. Maintenant laata may ñëw ci mooy tey Mambay, lu ñu bëri li ñu laaj ci mbir mii mooy naka la ñu def ba xaalis bu toll noonu ñu bay ko mu fanaan ca barab booba.
Waaw, man loolu laa bëggoon laaj.
Waaw, en tout cas ñëpp a ngi koy laaj. Man nag bi ma lay woo léegi jokkoon naa ki nga xam ne kii moom agence boobu. Ki nga xam ne kii moo ko moom, moom daara la nekk.
Waaw.
Actuellement comme ça mi ngi en route pour dem Linguère fi nga xam ne fi la mbir mi xewee. Lii ñu si nettalee que néew sax daanaka moom la ci amagum comme information.
Mais ñoom dañ fa daan bàyyi xaalis ba bu ñu wàccee.
Waaw, bi ma ko laajee ma ne ko mais nit ñu bëri de fi mu la ñu laaj mooy xaalis bu toll noonu naka nga koy béyee foofu mu fanaan, mu ne foofu moo gën a am sécurité ci feneen fi mu nekk.
Ah bon?
Ah, agence bi.
Ah, loolu da la wax. Nee na moo gën a am sécurité. Te démb boo xoolee daanaka ñoom dañoo xaw a liggéey lu xaw a bëri comme niñ koy defee, mais démb liggéey nañ lu xaw a bëri ci xaalis. Maintenant actuellement li ñu da laajaat mooy ñoom daanaka bi ñu ñëw 30 minutes bu ko ëppee ëpp ko daanaka def nañ liñ bëgg a def, xam nañ fa coffre-fort ba nekk, dem nañu. Nu ñu def ba dajji ko, ndax nee nañ coffre-fort bi yombut a dajji, naka la ñuy def ba dajji ko ba jël ko yóbbu ko simila ak saala même pas 30 minutes.
Xeeñ na yoole de.
Est-ce que du complice?
Xam nga nag
Lu bëri bëri nit bu ko sañee ci yenn yi, ay questionnement rek la ñuy def.
Kase.
Mais war nañoo gën a xoolaat li nga xam ne lii moom mooy Samba Boy yooyu, réseau bi ñu ànd ak ñan la. Tey Mambay, man lu ma miin seen kër, am na foo xam ne ruq yoo xam ne miinu ma ko.
Bu ma la ko waxul doo ko xam.
Soo ma ko waxul du ma ko xam. Su ma demee nag ba am sañ-sañ yoo xam ne Mambay kat fee lay denc dërëmam, ñëw jubal fa jël ko. Wolof yi dañ naan cerey watej bu ko gaan xamee dëkk ko ko wax.
Loolu am na.
Dafa am ci yoo xam ne
Dëgg la.
Insécurité bi d'abord c'est l'entourage. C'est l'entourage. Nit ñi dañ see war a bàyyi xel actuellement comme ça, ñi nga xam ne ñooy ñaari vigile yi nga xam ne ñoo doon garde gi, ñoom ñëpp instant bi ñu ngi police bu leen ñu leen di enquête.
Ah waaw, ñoom ñëpp kay moom fu mu nekk dañ leen di déglu.
Gis nga ñi nga xam ne ñii ñoom dañ doon déggoon mbir mi bali teel a teel, daanaka am na ñu commencé woon génn ak naar boo ak naar yoo xam ne commencé woon nañ génn ñoom itam heure yi, daanaka ñoom ñëpp dañ leen a mujj a tënk.
Ah kay.
Parce que doole ji nga xam ne moom la ñu ànd ak jumtukaay matériel yi nga xam ne moom la ñu indaale ay ngànnaay.
Kon ñoom bi ñu fa ñëwee ñaari vigile kese lañ fa fekk.
Ah.
Bi ñu fa ñëwee ñoom ñaari vigile kese lañ fa fekk.
Waaw, visite bi la ñu fekk gum.
Ok.
Mais xam nga 2 heures du matin dana am ñoo xam ne ñi duñ gaaw tëdd.
Waaw, loolu am na.
Parce que guddeegu lool lool lool.
C'est vrai.
Waaye daal enquête bi actuellement mi ngi dem. Ñaata lañ fa jël? Ëpp na en tout cas 20 millions. Xam naa danañ wax le nombre exact. Ah, naka la ñu def ñoom itam Samba Boy yooyu ba xam ne ñii kat tey wàcc nañ fi xaalis.
Ak fii la coffre bi ne.
Fi ñu toll ni même ñi nga xam ne ñu ngi liggéey, ñu ngi doon liggéey foofu noonu, épargne wuñ leen ci enquête bi.
Ah, c'est clair.
Waaw, même ñi fay liggéey épargne wuñ leen ci enquête bi.
Léegi yu ni mel dafay faral di xew Linguère wala ay samba boy bien organisé di jékki-jékki di song yenn bërëb yi? Dafay
Non, bëri na, bëri na fa, bëri na fa, du fa benn, du fa ñaar.
Est-ce que du même groupe bi?
Di vraiment di ñëw te ñoom ñëpp bu ñëwee en général comme rek ay 4x4 yi lañu yor. Maintenant nag xëy na plaidoyer yi nga xam ne war nañ ko ci def rek mooy Mambay.
Waaw.
Gendarmerie yi ak police yi xaw nañoo bëri ci Sénégal, rawatina ci Linguère googu. Waaye nañ leen gunge ci ay jumtukaay yi, amuñu ay jumtukaay.
Ah, c'est vrai nag.
Amuñu warwaay yi demeewul noonu. Boo leen woowee fenn, même bu ñu bëggee ñëw tamit, peut-être yenn jumtukaay yi duñ ko am, wala surtout le personnel. Effectif bi bëriwul. Bi nga waa ji noonu bi mu wooyee, bi mu leen wooyee, bi ñu ñëw gan trois wala quatre ñoo ñëw nee na.
Ñoom kese kese ak bande bi ni ñu toll.
Ak bande bi ni ñu toll.
Ah.
Seen oto yi ni mu waroon a mel dëgg-dëgg melu ko. Personnel bi également war nañ ko renforcer, mais pourquoi également sax ñu def ay détachement, ay GMI boole ko ci?
Jar na ko nag.
Parce que aussi kaaraange mooy lépp, ma mbay. Kaaraange mooy lépp. Te lii dama ne du benn du ñaar, ñi ñuy déglu xam ne ni lii du benn du ñaar. Ngeen dégg naan 4x4 mi ngi ñëw ci dëkk yi vraiment di jëlee fi jàmbur yi. Te et puis li ñuy wax maillage bi nga xam ne dañ koy wax. Tey bu fekkee ne nu mu def ba génn ci biir département bi sax te duñ ko jàpp sax, loolu rek question la aussi.
Moo jaaxal ñëpp.
Parce que tey fu bëri ci gox yi, fu ci amul gendarmerie, am nga ci yenn détachement, ay brigade de proximité. Yooyu yëpp nga bëgg ko génn ci àll bi, def ko 2 heures du matin, génn ci àll bi ba fi ñu toll nii mënaguñu wax kan la. Loolu tamit dafa xaw a nekk lu doy waar.
Mais ñoom nag dañoo organiser de.
Non, dafa métti trop.
Parce que ñoom balaa ñuy def seeni opération yooyu, maanaam balaa ñuy def benn, balaa ñuy attaquer dara, dañuy toog calculer ko.
Planifier ko.
Xam seen cible, xam niñ koy situer, xam ne tey jii buñ songee, buñ pour ñu rëcc nii la ñuy jaar wala nële la ñuy jaar, diw la ñu war a moytu, buñ jaaree fee dinañ ñu koj. Ñoom dañuy toog, dañuy togg lépp de.
Bien sûr, dañuy xam àll fi ñu jaar fépp.
Dañuy gis, dañuy tracer lépp ba pare doog a song.
Waaye daal enquête bi daal nañ ko xóotal rek.
Ah waaw, enquête bee war a xóot.
Nañu ko xóotal, ni ñu wax, ni ñu bëggee dégloo vigile yeeg yooyu, nañu dégloo personnel bi, déglu ñëpp.
Non, personnel bi il faut ñu déglu
Parce que am na ci yoo xam ne daal mooy les travailleurs.
Waaw, comme li nga wax, personnel bi il faut ñu déglu leen parce que yow Samba Boy, bu fekkee Samba Boy kese nga, mënoo xam fu coffre ba ne. Am na yoo xam ne bu ñu la ko waxul. Même boo nekkee koy fréquenté, dem foofu di dugal sa xaalis, ñu lay wecc sax, mënoo xam fu coffre ba ne.
Waaw, doo ko xam.
Donc yow loolu mënoo xam ndax foofu am na vidéo de surveillance. Yooyu am na si yoo xam ne Ñoom ñi fay liggéey, ñoom ñoo ko mën a xam. Tuumaalu ma kenn nag, mais il faut ñu déglu leen ñoom it.
Aussi beneen problème, vidéo de surveillance yooyu am na solo, mais courant bi li muy coupé léegi kenn xamul nu mu toll. Waaye dégg nga ko, nee na affaire bi muy am courant dafa coupé woon.
Waaw, xoolal loolu tamit nag.
Ah, ak lëndëm nag mënut a ànd ak kaaraange.
Ñooñu tam calculer nañ seen deal bi de, fii courant bi.
Courant bi day coupé, day coupé comme c'est pas possible. Donc loolu aussi problème la.
C'est vrai.
Nit ñi nañu góorgóorlu ci seen kaaraange yi. Mënuñu nit mënu fee am dara te amoo kaaraange, mënut a nekk.
Daam, courant ba coupé na, ñoom ñu dugg ci biir dem jubali ca coffre ba. Seede Yàlla.
Jubal, waaw, jubal. Man kay loolu moom jaaxal. Diggante 30 minutes yow ko dem nga ci ko, xam nga coffre ba fa mu nekk.
coffre ba fa
Def nga li ngay def.
Voilà.
Ba nit ñi naan gars yi ñi ngi ñëw ñàkk ñëw, yow génn nga dem nga sa yoon.
Ah, baax na.
Te lii tax ñu sawar a ko song, c'est parce que xam nañ ne am na xaalis bu toll noonu. Bu doon ay 1 million 2 du leen ko jaral.
Waaw, parce que bërëb yi mel noonu en général léeg-léeg bu ñuy jël xaalis bi dañ koy denc feneen.
Ah waaw.
Waaw, léegi nag lan moo tax koppar yooyu ñu béy ko fi? Kat moo leen wax ne béy nañ ko fa?
Loolooy problème bi la. Kat moo leen wax ne 20 millions wala lu ko ëpp ma nga fa? Ba mu jaral leen ñoom ñu organiser wu noonu.
Waaw. Loolu de moom ay enquête, xam naa ne enquête dana ko leeral ndax élément yu commissaire Ndaw bu Linguère actuellement ñi ngi ci liggéey bi.
Ah, ñoom de moom dinañ ci def liggéey bu am solo.
Ay jàmbaar lan.
Ñi ngi déglu ñu bëree bëri, gis ngeen image yi, ñu ngi noonu lañ ko tojee. Ñi ma la envoyé.
Maa ngi gis image.
En tout cas daal loxo mën naa dar gémmiñ moom. Ci mbir mi loxo mën na cee dar gémmiñ daam.
Ah, bu enquête bi xóotoo rek.
Lu ne mën na cee xew de.
En tout cas daal nañu wax suivi rek, parce que def njombe yi def ni pare gan dem, kenn du xamaat fu mu mujj tamit. Loolu tamit beneen mbir la, day tax day encouragé leneen ñeneen def leneen.
Waaw, foo ne fu mu toll, waaw.
Te li ci gën a doy waar mooy sunu vigile yi, ndeysaan. Xam nga dañ fay nekk noonu rek, mais jumtukaay yu ci war sax duñ ko am.
Ay jàmbaar lan ñoom it, ndeysaan.
Xam nga Jumtukaay yu ci war sax duñ ko am.
jumtukaay. Faat nañ ay
Jàmbaar la policier, gendarme daal jàmbaar lañu, waaye nag loo bëgg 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 liggéey te amoo jumtukaay, doo dem.
Wallaay. Ñu ci bëri jumtukaay duñ ko am. Da ngay toog.
Doo dem.
Torse lañ lay jox, aw yet booy yor, toog si bunt bi ah.
Te xool tamit ngànnaay yi nga xam ne mi ngi dugg ci réew mi.
Vigile yi, ndeysaan.
Parce que yor yenn ngànnaay yoo xam ne doo xam fu ñu ko jëlee. Yow amoo ngànnaay, yow mi nga xam ne yow yaay takk der, yow mi nga xam ne yow lañu autorisé nga yor ngànnaay sax amoo ngànnaay yooyu tamit jafe-jafe.
Te man daam.
Waaw.
Photo bi nga ma envoyé, man bunt bi ki ko ubbi ay na. Un, deux, trois, quatre ci ay cadenas yu nekk ci biir, quatre.
Mu ngoog.
Quatre yoo xam ne bu si nekk ak sa caabi.